Du développement.
Voilà, am na solo bu baax. Question bi ça mooy boobaak léegi ñëpp ñu ngi poser la question: lan mooy responsabilité FMI dans tout ça? Parce que ñoom am na ñu fi ñëw di am des rapports périodiquement. Mbir mi naka la leen mën a échapper ba tey, depuis peut-être bientôt un an yoo xam ne ñu ngi téye seen loxo ne peut-être financement bi duñu ko mën a génnee noonu?
Xam nga, man tey fii yàgg naa fee toog ne la man FMI complice la. Man damaa yàgg a toog ne la Macky Sall bu ma nee def nangam ak nangam, FMI complice la. Booba waa ji ñoo yegg si fii nga xamee ne tey fii la ñu yegg si. Parce que tamit xam nga ku résumé affaire bi mooy sëñ Cheikh Fall Mbawor bi Ousmane Sonko demee. Moo tax parfois ngay dem jege yenn kilifa yi ci village yi ak yooyu baax. Nii la ko waxee, daf ne ko mbir mi yéen dañu fee bàyyi woon benn boutique mu jàpp mbir yi di jël ba bi ngeen ñëwee daanaka ay taseer ngeen fi fekk ak tuuti bagage, kon mënu leen a def. Maanaam loolu da ngay gis ne Ousmane Sonko mooy li mu wax démb. FMI maanaam état yi dépendre wuñ ci moom, mais moom moo dépendre ci état yi, parce que état yi ñoo dajaloo teg FMI, kenn ku nekk di fa dugal, moom muy ñëwaat di ci sañal leble. Léegi nag ñenn ñi dañoo bàyyi yenn état yi ngar daaji woon ko moom ko, comme tey lu mel nii, maanaam daanaka def ko seen yëfi bopp, donte ñoo ca ëppale te ku la mënal sañal la, muy France, Amérique ak ñeneen ak ñeneen. Benn instrument la pour appauvrir même sax population, parce que tamit dafa am loo xam ne mooy di may nit ki jën, di xool lu mu dundee, mais wut ko ne ko fii ak fii nga koy def ba pare di ko tegal yoo xam ne maanaam du xiif ba ne làññi, waaye du mën a suur, du mën a suqaliku. Nga xam ne loolu li koy indi mooy fii nga ciy financé, dama lay financé, nga ne ko waaw, mu ne la waaye fii laa ciy def nangam nangam, organisation sangam sam. Bu doon loolu da ciy yem sax, waaye da lay mën a indil mbirum ay droit de minorité. Droit de minorité boo ko waxee nga mën cee dem ci ngóor jigéen gi, ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Soo nee ko lebal ma, ma def ci mbay mi pour di nangam nangam, mu ne lebaluma la. Nga ne ko lebal ma ci wàllu infrastructure wala nangam ak nangam, mu ne la waaw, waaye boo defee infrastructure ay société français ñoo koy kii ba pare defee la ko noo xam ne dañuy mel ne yow France mooy sa tuteur, mooy sa bàjjan. Léegi suñu waree lebal Sénégal, comme France moo colonisé woon Sénégal, moom day ñëw taxaw. Léegi bu ko defee fexe ba nga xam ne ay entreprise français, ay Necotrans, ay Eiffage, ay nangam ak nangam, ñoom ñooy ñëw pour mën a tabax ci dëkk yooyu. Su fekkee ne anglais bi la ñu def ko noonu, def noonu. Amérique moom am na sang libre, fu ko neex dugg, am na ci yoo xam ne mbakar fegoom la. Léegi su fekkee ne moo tax Afrique loolu pour man gis nga am na loo xam ne bu amee ci Sénégal dafa am ñoom fi fekkanteel ay Thabo Mbeki, ay Olusegun Obasanjo, ay Abdoulaye Wade, ay Laurent Gbagbo. Seeni temps ñoom ci la ñu xalaat ba xalaatal Afrique ne ñu dem ci liggéey ci lu mel noonu, ne léegi Afrique wala surtout Afrique de l'Ouest danañu def léegi li nga xam ne mooy loi sur la transparence. Mooy léegi régime bu fi ñëwati dañu lay càmbar, maanaam am nga 3 weer. Moom la cuun mii doon wax. Léegi bi ko Abdoulaye Wade defee dajanteeg boobu, loolu ñu ngi woon en 2011 ak yooyu, dajanteeg bi Macky Sall di ñëw 2012 ci la loolu yegge. Mais Macky Sall 2019 defu ko. Loolu moo tax dette cachée bi am. Te gis nga Bamba, dama ci nekk ku jege woon Macky Sall, doon ko conseiller ci lu mel noonu. Man dama ko am, mën naa ko wax fii muy Arona Coumba Ndoffène Diouf. Dane ma xam nga ban moment la Macky Sall mën a am sang libre pour mën a luubal liñ fi luubal? Mu ne ma mooy moment bi premier ministre amul, parce que premier ministre.
Ñuy wax fast track.
Voilà, ak fu gis nga premier ministre su amul. Xam nga premier ministre ak lu mu la déggal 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 ak loo ko nokk, que ça soit nay Amadou Ba wala nay ndéem si yàlla si Boun Abdallah Dionne, am na loo xam ne doo ko def loo, parce que bu ëllëgee yow amoo benn responsabilité lu dul haute trahison yow, te bu ëllëgee moom la ñuy topp. Kon am na lu mu dul def. Léegi nag lu mel noonu bi ko Macky Sall tenté tenté, xam ne loolu mënu ko def tigi, dafa dindi premier ministre. Premier ministre soo demee ci constitution bi tudd na ko fa wala mu tudd lu ko soxal luy jege 40 fois, jege na ko plus de 30, yaakaar naa de 30 nangam à nangam, jógewaat foofu ba demaat 50 ak kii. Dama ciy bañ a jub. Boo demee ci constitution bi mooy daf ko fa renforcer. Ni ñu jàppee ne noonu la premier ministre ñàkke doole sax trop trop, ñàkkewu ko, maanaam bu joué rôle am pleinement. La preuve en est que boo xoolee Ousmane Sonko da nga xam ne premier ministre ndekete ñàkkul woon doole niñ ko xamee, mais gars yi ñoo la doon wàkk. Léegi nag Macky Sall moom dafa fexe ba bi mu dindee premier ministre ne fast track. Fast track ci lan la woon? Du woon pour Sénégal gaaw de, pour mu mën a sàcc.
Yii yëpp ci la ko def, parce que léegi bu boobaa li ñuy wax loi de renforcement la ñuy dem voté ji assemblée la premier ministre doon def. Léegi amul ku naan la déet, maanaam sa ministre des finances wala directeur de la programmation nga xam ne rôle architecte la yor wala ñeneen ak ñeneen, loolu duñ ko am. Léegi yow loolu ci nga doon def daal di xëy leba leba leb ba sëy bi kawe. Man bi ma Arona di wax, nee na dafa seet si Macky Sall, gis ne affaire yi ni xaalis bi duggee Sénégal dafa ëpp. Mu ñëw wax ko ne ko ni xaalis bi duggee da nga dema dem ba doo ko mën a contrôler. Beneen bi mooy fi Sénégal toll weesu na fi ñu waroon a yem. Mu ne ko déedéet, nangam ak nangam. Avant muy dàq premier, naan ko ay demal xool premier ministre. Après ca la xam ne loolu day premier ministre, peut-être que lii leen Arona Coumba Ndoffène waxoon day attirer cette attention. Macky Sall dindi ko. Bonjour les dégâts. Leba leb ba xamatoo nooy def, jël ay société renforcer leen tel que Sogepa, nga dem jox ko ay immeuble yu dul jeex, nga xam ne buñ ko doon xool lu ëpp 10 immeuble, daal di ñëw ne ko lebal ma nangam, mu dem lebali la 340 et quelques milliards, nga ñëw ne ko dëndiix lekk. Bu doon Sogepa da koy leb, xam nga tey mën nañ ne Sénélec société parapublique la. Foofu ngay dégg gars yi naan la société bu mel ni Sénélec, mais société bu mel ni Sénélec su bëggoon a def ay extension wala mu def ay centrale wala nangam nangam, état amul xaalis, état defal ko lettre de garantie mu dem lebi, nga ne waaw. Mais Bamba demeewul noonu. Macky Sall ak waa këram dañuy kàcc, dañoo fent. Macky dàq fen. Dañu lay lebloo ba pare nga ñëw 340 milliards yooyu joxuñ ko Sogepa de, ne ko demal tabax lii wala lii lal parce que yaa ko leb de. État moo koy jëlaat dugal ko ci biir gafagaam ba pare ñu ne état lebul, société ñooy loolu, état yi dañuy def neneen. Bi loolu jeexee nga ne deet, jëli AIBD ne ko lebal ma 200 nangam milliards, mu dem lebi 221 milliards, non, 240 ou 221, benn la ci. Société AIBD moom it amul leneen lu mu fa def. Centre ba ñu ne moom lañ fay def, boo demee yeggut noonu lañ ko bàyyi. Lañ ca def ci 70 milliards lañ ca jot a def, te boo ko évaluer woon sax ci lee ñu la wan ne 30 milliards demu ci. Niñ def RTS lañ la def, jëlaat loolu def ci. Ñu ne déetawaay, foofu la ñuy yem. Picc xeebul mbay. Petrosen moo téye suñuy part wala Sénégal mi ngi am 18% ci li nga xam ne mooy suñu plateforme Sangomar bële, nga lebloo ko 840 milliards. 840 milliards yooyu soo ne woon waa Petrosen moom daa leb sa xaalis pour jëndaat ay action wala pour defar plateforme wala nangam, nga ne waaw. Mais bu mu la ko lebee, yow état nga ko jox, maanaam état central ci boppam la ko jox. Nga waye di xam nga lan la ñu garanti comme garanti? Lan la Petrosen garanti? Mooy jël suñu part 18% yi ñu am, moom la garanti, ñu jox ko 800 nangam. Maanaam Sénégal bu fayul woon tey, Woodside day jékki-jékki ne moom 100% pétrole Sénégal. Moo tax 2027 bi li ñu nar a fay, 2026 bi li ñu nar a fay, 2027 la nar a ëpp. À partir de 2028 lay kii. Mais Bamba yamut foofu, demal ci SAR, société de raffinage. Xam nga ñun ñu ngi ñëw naan dañoo war a taxawal SAR point 2 wala nangam. Macky Sall xalaatu ko woon, waaye lépp loo na SAR 520 milliards. SAR amut fu mu koy dugal di SAR nga ne yori bor ak au lieu mu dem fay ko ci, nga ne waaw, mais dañ koy jël dugal ko ci biir état Sénégal. Nii la Macky Sall def yooyu. Mais booba yëpp bu ñu koy wax mooy man su ma ñëwee ñu ne boutique bi dañ ko fee teg, société la, ñu teg la ne yow yaay évaluer, yow yaay ñëw di def inventaire. Sooy ñëw di def inventaire, soo ñëwee da nga naan xajal jël yëkkati taseer sàngam ne fii grosse bi, paquet bi ñetti saaboo fa nekk, te alors que 50 saabu ñoo fa waroon na nekk, fekk nga fa ñett, nga noté. Soo nee lii de grosse suukar la, lii ak lii moo ca waroon mën a nekk, wala lii diwlin la, nangami quantité moo ci nekk. Yow booy def loolu périodiquement, dara warulaa rëcc. Léegi lenn mooy mën a am, mooy soit ay complice. Xam nga dañoo ñëwoon fii, bu ñu la bëggee daaneel, bi ñu jëlee Alex Segura mu ñëw fi sacrifié, ñu naan non, Ablaye da ko bëggoon a ger wala nangam. Loolu lu mel noonu tey yow mënoo ko séentu fii. Tey ñay liggéeyee moo tax waa ji laaj wax leen ko. Am na benn koo xam ne mas naa liggéey FMI, ne leen ñii doon liggéeyee ci FMI ñooñu ngeen war a laaj lu tax Sénégal yegg fii, lu tax Égypte yegg fii. Dañuy dem ci réew yi comme ku mel ni Macky Sall, ñàkk jom nekk fi di complot réewam. FMI gis ne lii mi ngi koy def, mais ñam mu représenté, bu fekkee ne ñamu yónni, bu fekkee ne jubuñu, dañ ciy sëgg. Mais buñ ci sëggee, bu fekkee ne kii daa ñëw dóor Sénégal 1000 milliards lépp ko ci nangam ak naam, dem jox leen ci 100 milliards, ñoom day defar seen kii, parce que ñoom seen réew yooyu ñuy nekk, liñ leen dénk mënuñ ko sàcc. Maanaam tey dama ne njiitu tubaab yi wala réewu tubaab yi ñooñu gën a dëng fuuf.
Mais dañoo teg ay mécanismes yoo xam ne mooy comme li El Malick Ndiaye doon wax. Ba boo bëggee sàcc doo mën a sàcc. Ñoom comme mënuñoo sàcc foofu, Sarkozy mënul woon a sàcc xaalis di ko campagne, mais daa fan la ñëw? Libye la ñëw, Kadhafi jox ko xaalis. Xaalis boobu même foofu France xool nañ ko ba tey mi ngi wuy ji justice. Ñun tey FMI ñëw suñu digganteeg Macky Sall, Macky Sall toog mel ni ku deful dara ci dëkk bi, deful lu bon, mel ak li muy ñàkk jom di taxaw naan non damay bind nangam nangam nañ ñu wax lii na, maanaam da caa toll. Loolu yëpp nag bu amee, président Bassirou dafa mel ni dafa maye bopp ba pare rocci làmmiñ. Moom ci boppam luy njiit njaaga mooy njaag, moom moo taxaw.
Ah mais Sonko nee na.
Waaw, may ma tuuti, dinaa loolu danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw. Li tax Sonko wax loolu tamit waxu ko sànni de. Jomaay lay waxal, FMI lay waxal.
Waxul ko sànni, c'est-à-dire?
Bàyyil ma yeggale li ma yeggale rek ba pare. Ma ne la bu loolu amee, luy njiit njaaga mooy njaag. Bi mbir mi amee, ñu ñëw gis mbir mi giraawaali gi, am na ci ñoo xam ne xelal nañ leen ne leen su ngeen ko waxee kat mën naa indi jafe-jafe. Sonko moom il est catégorique li mu wax. Diomaye taxaw ne lan la ñuy gañe ci buñ ko nëbbee ñu wax ko, lan la ñuy perte ci buñ ko waxee ñu ne nangam. Mu ne du ma yor sama réew, du ma tàmbalee yor sama réew di ko yor ci ay fen. Lu la dëgg mayul du la ko xañ. Loolu mu waxoon nag, ndax mi ngi jamono yëpp gëmoon na ko ca, dama ciy dute. Waaye jamono bii xam naa ne Sonko ak envergure bi mu am ba tax mu duut foofu baaraam, xam nga lu muy wan. Kon da nga ciy liire ne mbir mi loolu mu dëggaloon jamono boobu mooy Jomaay la woon, Sonko mooy Jomaay ci jamono boobu ñoo bokkoon xalaat. Mais li ñu dem ba ci diggante bi moo tax demu France am boobu mu dem ak demu Amérique boobu mu dem bi mu ñëwee fii, te demu Amérique boobu nga di gisoon Trump di wax ba président ñu naan mi ngi koy kii, mu naan Sénégal dëkk bu ñu mën a golfee wala nangam ak nangam. Loola ñu naroon a nangu te Ousmane Sonko nanguwu ko, parce que Ousmane Sonko maanaam restriction la ñuy wax. Voilà, man restriction dañ koy wax kay, maanaam nominatif mooy restructuration moom ngay wax bu dee tur bi, mais restructuré mooy nga jëf-jëf ji. Bàyyi maa kii baat bee kii rek, mais li may wax xam naa ko. Voilà, li ñuy wax staff visite wala ngay def li nga xam ne tey moom la ñuy wax revue nga ñëw doon ko def ci benn dëkk, di ko ci def, di ko ci def ba mu yegg si fii. Mais problème bi mooy nga xëy la ñu do fi ne nii FMI li tax lebalut Sénégal mooy bëggoon laa teg gàllankoor yoo xam ne boo ko fayee da ngay nekkaat à zéro. Day mel ni tur la, turu fay la tudd turu fay, parce que dañ la koy diisal ba mu diis ci yow. Léegi nag bu naree diis te jamono bii wóor na la ne moom moo def erreur, maanaam Sonko tey Sénégal tey bu demoon ak bu FMI taxawee ne ko da may fay par force, xam nga ñun dañoo yoreel FMI, yoreel leen, yoreel keneen keneen, suñ taxawee ne da ngay ñuy fay par force, dañuy dem ak ñoom ci tribunal arbitrage. Bu tribunal arbitrage taxawee ba ñuy demante ci yoon, danañuy dañ affaire bi day suspensif. Ba affaire bi di jàll yoon, te bés bu ñu demee yoon, yoon yoon la fi nekkal, dëgg la fi nekkal. Dañuy taxaw ñu ne kii comme yow da ngaa waroon a ñëw di saytu kii, lu tax defoo sa liggéey? Loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñuy wax. Léegi nag mën nga am feneen foo am. Moo tax heureusement li Sonko wax ne ko li ma wax sama xalaat rek, xalaatu président la, xalaatu ñëpp. Dafa leen wax ne fii ba ñuy waxante, maanaam man wax naa, waaye président dane woon du ma tàmbalee ci dëkk di ko yor ci ay fen fen sama waa dëkk wala nangam.
Avec.
Loolu ñu waxoon nag mooy xalaatam, mooy sama xalaat, mooy nangam. Te tey par la force noonu la ñuy continuer di dox, parce que problème bi mooy soit ñu serrer les ceintures, liggéey ci suñu bopp, financer suñu mbay. Ba nga fi dalee nekk Abdou Diouf nekk fi, Ablaye Wade képp moo ci xaw a esaabe tuuti di doon teg ay plan REVA wala Guana wala nang liñ ci amakas néew laax ci mbay mi nii ci wala yenn affaire yi ci jamonoy Ablaye Wade la bousculé wu. Abdou Diouf nii lañ ko tàncee ba bor yi xoj ko en 1994, dévaluation, après ñuy def lan plan de rajustement structurel ak yooyu yëpp ñuy wax dévaluer ñu. Abdou Diouf sonn. Bu ngeen bëggee xam ne wax dem leen ci YouTube ngeen def Abdou Diouf ak kii Konaré, Alpha Omar Konaré Mali, nga xool presque ñu faible, mënuñ ci dara. Nga dégg Abdou Diouf di la non bi sama jabar ñëwee naan maanaam gis nga wallaay chef de l'état warul yambar. Néew ma Abdou Diouf daa yambar de. Naan sama jabar bi mu nee ma nii nangam, nga gis Alpha Omar Konaré sax moo gën a wax lu lecite bi. Da nga xam ne dañu teg kii institution yooyu pour rek nu ñu mën a appauvrir pays Afrique yi. Mooy li El Hadj Ndiaye doon wax, bor yi moo ñu xoj. Banque mondiale yaa ngi leb ba tey Bor yi di la continuer di xaj. Élevons la dette ak yooyu, élevons la dette, xaw ma nu mu ko waxeete ak yooyu. Loolu mooy dëgg. Ñii bu ñu leen topp, nañ concentré wu ci mbay mi te wàññi tuuti infrastructure yi nga xam ne côté luxe la. Dëgg la, ñi ngi waajal ay JO, d'accord. Man dama jàppoon ne sax Sénégal, gis nga JO yi ñu doon jëm, Yàlla xam na ne man dama jàppoon ne mënoon nañ ko tegane ne, mais comme dugg nañ ci ba pare, la fi nekk ci kii nañ ko mobiliser, tabax ci ay stades yi ñu war a tabax ak nangam garaawul. Mais gis nga, bu weesoo loolu, na nit ñëpp toog, muy tali, muy nangam nangam, te ñu continuer jëf ci mbay mi, jëf ci li ñuy wax transformation. Mën nañu dundal suñu bopp. Sénégal mënoo gerte gaa ngi nii mënta jar, ñu ne ñun diwlin gi ñuy dundee dañ koy importer, saabu yi ñu koy importer, lépp ñu koy importer, te matière.